Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp, di sant Yàlla mi nu fi dajalewaat ren jii ñu màggal màggalu Daaru Muxti, di félicité ñi ma jiitu, mbokk yi ma jiitu, ak wax yi ñu fi wax ci sujet bi nga xam ne moom lañ tànn, di wax ju am solo. Di tàmbali nag ziyaare Serigne Sidi Mokhtar ak Serigne Cheikh Khadim Mbacké, nga xam ne moo nekk ci njabootu, ci bopp njabootu Maam Thierno Ibrahim, di ziyaare mbokk yi fi teew yëpp. Man nag, ci wàll yu ma war a wax intervenir, mu nekk bataaxal yi nga xam ne gis nañ ko ci archive nationale yi, muy ay lettre yoo xam ne nii am na ci lettre, ay lettres yoo xam ne diggante Serigne Touba ak Maam Thierno ñoo ko seq. Am na ci yoo xam ne nii ay rapport politique la yoo xam ne nii administrateurs yi ñoo ko doon bind. Am na ci yoo xam ne nii ay compte rendu de mission la. Am na ci yoo xam ne ay instruction la. Waaye lu mu ci mën a doon, kayit yooyu am na solo ndax dañuy jox ay tegtal ak ay information yoo xam ne léeg-léeg dina dem ba ci ay information am ay détails la. Ndax boo jëlee lu mel ni rapport bi nga xam ne moom la ki ñuy wax Leclerc bindoon ci bi ñuy arrêté Serigne Touba, daf ñuy wax date yi, di ñu wax heure yi, di ñu wax ñi nga xam ne ñoo ko seqoon ak moom. Kon lettre yooyu, comme ni ko Serigne Souhaïbou Guébé waxee, nekk na ci démarche boo xam buñ ko doon utiliser ci seet, ci gëstu, nekk na démarche boo xam ne nii démarche bu am solo la. Du tee nag am na ci loo xam ne nii duñ dugg ci détails yi, ndax li nga xam ne administrateur bi moom lay bind di ko xalaat ci sëriñ bi, day waxee ci moom li mu gëm. Waaye nag dinañu xool contexte bi, mën cee jàngat ci lettre yooyu lan moo doon taxawaayu borom daaru ci tarixa murit ci jamono jooju nga xam ne nekkoon murit nekkul lu yomb, ndax pression bi nga xam ne administration bi mi ngi ko doon def ci Serigne Touba ak njabootam nekkoon na pression bu mag bu rëy. Dañ ciy tàmbalee ci lettre yooyu. Am na ci benn compte rendu de mission, mooy compte rendu bi nga xam ne ci lañuy arrêté Serigne Touba, mu daté 1895. Bi nu gëstoo compte rendu de mission boobu nga xam ne toll na ci 10 page, gis nañ ci ne Leclerc nee na ci rapport bi, bi mu jàkkaarloo ak borom daaru, daf ko xamal ne ko Serigne Touba bu ñëwul ci convocation bi nga xam moom lañ ko jox, dina dem ak ay soldats jàpp ko de force. Moom loolu la bind ci rapport bi. Nee na bi may wax loolu, dama cee jublu woon xoqatal ko, waaye moom tamit mooy wax. Leclerc nee na bi may wax ak moom, ànd nag lu mat juróom benni soldat ñoo ma wër, waaye xam ngeen ñi def arrestation bi mekk nañ ci 60 soldats spahis. Mu ne bi may wax ak loolu borom daaru, niruwul dara ku tiit, niruwul ku jàq. Daf ne ma rek: li ma lay mën a xamal mooy maa ngi jël engagement ne sama mag ji dina fi ñëw suba, du weesu dina ñëw fii fekk leen fi. Nee na bi ma waxee loolu, ma d'accord ci ak moom, bàyyi ko mu dem ànd ak guide boo xam ne nii moom lay àndal, mu dem ba ci daaru, mu dem ba ci Mbakke Jolof pour fekk fa sëriñ bi, wax ko ne ko mu ñëw wuy si. Kon loolu bu ñu ko xoolee day dëppoo Ak wax yu bari yoo xam ne nii wax nañ ko ci Maam Thierno ci moment bi nga xam ne sëriñ bi ñu ngi koy arrêté mu jëm Gabon, muy première arrestation. Kon lettre boobu nu ko doon résumé, mën nañoo wax ne gis nañ ci ñaari anam. Gis nañ ci confiance boo xam ne ni Serigne Touba jox na ko Maam Thierno ba mu koy yónni. Dinañ ci gis tamit ne Maam Thierno Birahim nit ku am sang-froid la, nit ku am courage la, nit ku am détermination la. Ca loolu ki nga xam ne moom la jàkkaarloo woon muy tubaab bi gis na ko ci moom ndax bind na ko. Kon loolu la ñu mën a jàngat ci lettre boobu nga xam ne ñu ngi ko bind en 1895 ci mois d'août. Bu nu continuer di jàngat bataaxal yooyu, ci bataaxal yi ñuy jàngat, am na buñ ci tombe boo xam ne nii moom mi ngi daté, date bi ñu ngi ko daté ci 1903. Kon boobu dañuy wax ne sëriñ bi jóge na Gabon, mais mi ngi nekk Mauritanie ci exil. Waaye jamono jooju tamit diggante Sëriñ Touba ak tubaab yi ba léegi amoon na li ñuy wax ay zone d'ombre, maanaam baroon na ay jiixi jaaxa. Ba léegi tubaab yi wóolooguñu Sëriñ Touba wóolu goo xam ne mën nañ ko bàyyi ci liberté totale. Jamono jooju bi ñu koy bind lettre bi, Serigne Touba moom moo ko adressé Maam Thierno Birahim. Tubaab yi intercepté ko. Dama xamul nag nu ñu def ba intercepté ko. Mën na am xëy na bataaxal yi fu mu daan jaar léeg-léeg am na ci yoo xam ne nii ñoom dañ koy téye. Bi ñu téye lettre boobu, dañ ko traduire français, wax li ci sëñ bi wax. Lettre boobu ni ñu ko traduire, ñoom dañ ne: le but de la présente lettre est de vous prier de laisser complètement les paroles qui vous faites, waaw, ndax bindu bi dafa xawul leer, les paroles qui vous faites, qui vous donnent des soupçons. Maanaam li mu ci jublu sëriñ bi mu ne li tax ma bind bataaxal bi, dafa am lu ma bëgg a leeral loo xam ne dama koy leeral sama diggante ak yéen, te ngeen bañ a déglu ñi nga xam ne dañuy wër di wax di commentaire loo xam ne dara nekku ci. Mu ne bis ni que tey, parce que loolu mooy mu ne dooree naa maam, bis ni que tey képp koo xam ne nii tiim na bataaxal bi, nga nekk murit, lii ma ciy wax na nga ci aw. Li ma ci njëkk a wax mooy képp koo xam ne nii bëgg naa jàng alxuraan wala arab wala bëgg ngaa jàngum mbind arab, na nga dem ci sama rakk ji ñuy wax Ibrahima Mbàkke, muy Ibra Fati. Nañu leeral nag ne ci lettre yi ni bind ci tubaab yi bind, ñoom bu ñuy wax Maam Thierno bi dañuy wax Ibra Fati. Li tax ñuy wax Ibra Fati, soxna Fati Isa moo tax. Ñoom duñu wax Maam Thierno, duñu wax Ibrahima, dañuy wax Ibra Fati. Mu ne ñaareel ba, Serigne Touba mooy wax ba léegi, képp koo xam da nga bëgg, taalibe boo xam ne da ngaa bëgg liggéey rek, maanaam tërbiyewu nekk ci liggéey, na nga dem ci sama rakk ji ñuy wax Maam Cheikh Anta. Mu ne képp koo xam ne nii, ñetteel ba, képp koo xam ne nii da ngaa bëgg a boole xam-xam, jàng xam-xam, jàng alxuraan ak liggéey, na nga dem ci Maam Thierno Birahim. Mu ne ginnaaw loolu nag maa ngi digal sama taalibe yu mag yi, sëriñ bi mooy bind ba léegi, ki ñuy wax Ibra Fall ak Cheikh Ibra Sarr ak ñeneen ñi nga xam ne ay taalibe yu mag lañu, maa ngi leen di digal nañuy xool ñi nga xam ne ñoom la ñuy fat ci seen biir kër, ñu nekk ay nit ñu jub, ay taalibe yoo xam ne dañoo sàkkoo ut xam-xam ak topp yoon wu jub. Loolu nag day wone ci lettre bi ne Serigne Touba ci jamono jooju mi ngi wax ak taalibe yi ci lettre bi. Dëgg la, mi ngi ko adressé Maam Thierno Ibrahima ngir mu wax ko magu taalibe yi, waaye taalibe yëpp la ko adressé. Donc di wax importance bi mu jox xam-xam ak jàng alxuraan ak jàng xam-xam boole ko ak tarbiya. Ca tamit di wax ñi nga xam ne moom ñoom dañoo nasoo ci yoonu murit naka la ñu war a taxawe. Kon loolu sëriñ bi mi ngi ko wax, mi ngi ko bind en 1903.
Sunu demee ba benn jamono, am na dañ doon bind ay rapport yoo xam ne nii ñoom dañ ko tuddoon ay fiche de renseignement. Ñu tombé ci fiche de renseignement yooyu, mat na ëpp na 100, dañ ko bind ci marabout yëpp. Fiche de renseignement bii, ñu ngi bind ci kaw lu nommé Ibra Faati. Ñoom Ibra Faati rek la ñu wax. Wax fan la juddoo, wax ne Poroxaan, wax at yi mu am, 43 ans, wax kan moo ko dugal ci yoon wi, ñu ne Serigne Touba, son frère. Wax ndax dana jàng, dana lire arabe, ñu ne waaw. Mu ñu joxe fii nag benn commentaire ci moom, ne moom rek ci doomu Momar Anta Saly mooy ki nga xam ne mooy jàngale, maanaam mooy enseigner, mooy jàngale alxuraan. Ñu wax ci alalam, wax ci xelam, ñu ne ko intelligent la. Waaye li ci ëpp solo, ñu ne ca fin ba Ibra Faati mooy véritable lieutenant Ahmadou Bamba ci biir Kayoor. Mu wax tamit ne, xam nga tubaab bi ñoom dañu xarañ, dañuy wax ci fiche de renseignement yi, ndax moom mën nañ ko utiliser pour lu ñu jariñ. Ci réponse bi ñu am ñoom ci enquête yi ñu def, ñu ne ñun daal yaakaar nañ ni kii mënuñoo jariñ dara, ndax moom instruction Serigne Touba rek lay déglu. Ñu toll ci benn rapport politique bu ñu def en 1918. Intéressant na bii, ndax mënuñoo jàng lettres yëpp, lettres yi bari na. Bii nag kan moo ko bindoon? Rapport politique la boo xam ne nii administrateur de Tivaouane moo ko bind. Mu ne mi ngi signalé importance bi nga xam ne dëkk bu ñuy wax Daaru Musti am na ko, muy résident marabout Ibra Faati. Mu ne kooku frère et successeur éventuel, tubaab bi moo ko bind, kon bàyyi nañ ko xel. Mu ne frère et successeur éventuel Cheikh Amadou Bamba. Ci olof mu ne moom mooy rakkam ji nga xam ne yaakaar nañ ni moom moo koy wuutu bu fi jógee. Mu ne dëkk boobu mi ngi nekk ci province su Guet, jege Bawal, mi ngi wax Daaru Muxti. Mu ne dëkk bu bokk bu naat naat la, région bu fertile la, bu am influence bu gaaw ndax Ibra Faati. Mu ne lu tax nag mu am importance, mu gaaw a am doole dëkk boobu, mu ne jamono jii dafa bari jigéen nit ñoo xam dañoo xiif ca parce que mi ngi ko bindee 1918. Donc loolu xam naa dafa tombé ci période crise bi. Mu ne nit ñi dañoo xiif, ñi ngi dem foofu ndax Maam Thierno am na ay réserve yu bari yoo xam ne denc na ko pour dundal nit ñi. Mu ne leneen tamit am na ci, mooy wax toujours tubaab bi, mu ne recrutement bi ñu doon def, loolu mi ngi wax ci recrutement guerre mondiale lay wax. 1900, xam ngeen deuxième guerre mondiale mooy 14 18. Mu ne boobu ñu bari dañ doon daw di làqatu Daaru Musti, dafa ne kenn du leen bind. Tubaab bi mooy wax loolu toujours. Mu ne waaye at moomu nag, au contraire, sëriñ bi am na ñu mu bind ci turu Sëriñ Touba pour ñu dem guerre. Mais loolu tamit teewul ba léegi dëkk bi Daaru Muxti di am importance. Waaye ci li mu ci conclure, mu ne nañ koy surveiller, mu ne nañ koy surveiller, surveillance bu étroite waaye bu discrète boo xam kenn duñu xàmmee, ndax moom ay instruction ma ngi koy jëlee njaareem ci Serigne Touba. Kon loolu lettre bi boo ko liiree, kon xam nga ni mën nañoo wax ne Maam Thierno dëkkam bii saxaloon na fi liggéey, saxaloon na fi jaamu Yàlla, nekkoon na dëkk boo xam ne nii, nekkoon na bëgg dëkk boo xam ne nii bu amoon importance la déjà ci 1918, ci dëkk boo xam ne nii ñu ngi ko sanc 1912, boobu amagul lu dul 6 ans. Mën nañ ci jàngat tamit ne ñoom xamoon nañ wàccuwaay mu am ci yoonu murit, ba fépp fu mu nekk dañ koy tegal ay agents yoo xam dañ koy surveiller, di xool ay mouvement am, di xool li muy def. Bàyyi nañ ko xel bu baax, ndax xam nañ confiance bi nga xam ne Serigne Touba moom la ko dénkoon. Kon damay yam foofu rek ndax coono bi ak baat bu naqari, mais lettres yi mënuñu ko jeexal, bari na ca mënuñu dugg ci détails yi. Xanaa di fàttalikuwaat li Serigne Souhaïbou Kébé wax rek, nekk na démarche boo xam ne nii war nañ koo gën a xalaataat, Pour lu bari xale yi mën koo xam ci histoire Sénégal ak ci histoire Mouride, naka la demee woon, ak acteurs yi nga xam ne ñoo ci nekkoon di ci yëngu. Ku ci nekk dañ lay defal fiche, wax ci yow ci ay détails yoo xam ne nii lu ci bari tey réer na. Kon maa ngi sant ñëpp ci teewaay bi ak ci déglu bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.